As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi ni teewlu yépp ci daaray Fasalu ahla dhikr bi lëkkaloo ak As-Samadiyya, noo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu sante sun borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant Mawlana Cheikhul Xadim, noo ngi tàmbalee ci ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa, sun borom gën ko fee yàggal te gën a yokk gu wéram ba mu àggale yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Xadim, te di ko ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, di ko ñaanal sunu bopp nun taalibe yi. Di nuyu bu baax a baax kilifa ak barab bi, Sëriñ Abdou Samad Mbakke moom Sëriñ Chouaïbou, ñaan sunu borom gën ko fee yàggal moom itam yokk ak wéram ba mu àggale yéeneem yépp ci barkeb Cheikhul Xadim. Nu fas yéene dellu siwaat ci sunu bindi Qurratul Ayni yi ñu baaxoo jàngale ci daara ji. Tey di sunu ñaareelu jataay incha allahu ci guddik alxames gi nga xam ne alxames ji mooy doon 4 fan ci weeru jumaadal uula, te mooy rakkaati gàmmu ci aama wamtashin 1446 ci gàddaay gi. Alxames yi war a tolloog le 7 novembre 2024 incha allahu taala. Kon tey noo ngi tàmbalee ci fi Sëriñ Chouaïbou di waxee ne bismillahi rahmaani rahim, laa ilaha illa allaahu. Yàlla sun borom bi moom rekk moo di buur, nguuram gi diggaalewu ko kenn, lu ko neex mu am, lu ko neexul du am, kenn du ko dimbali ci dara, lu am moo ko amal, lu ñàkk moo ko ñàkkal, du diiso kenn, du tàggu kenn, coobaram rekk lay jëfe ci lu ne, ak kàttanu boppam, ak xam-xamu boppam, ak sañ-sañu boppam. Aajowul jëm ci kenn, te ku ne aajo nga jëm ci moom. Mi ngi dund dund gu tàmbalewul fenn, yemul fenn, dana dégg, dana gis, dana wax, waaye yooyu yépp nag nuróolewu ko ak mbindeef. Daraam niroowul ak daray mbindeef. Lépp lu nit mën a xalam ci am xelam, wala mu melal ko ci am xelam, wala ci aw làmmiñam, daray sun borom niroowul ak loola. Jurul kenn, kenn juru ko, kenn du mbokkam, ku nekk ab jaamam nga, lu waay baax baax as njaamam rekk nga. Xam na lu ne, umpalewul dara, teewe na lu ne, wuutewul dara. Lu waay wéet wéet mi ngi fi yow, te loo def gis na ko, xam na ko, bind na ko, te du ko fàtte, te dana la ko fayit, loo waxit noonu. Lu nit bari bari ak seen coow, kenn ku nekk xam na la nekk ci sam xel, te kenn ku nekk danga masa wéet ak moom ba defe ne yow rekk la bind. Moonu amal ba nu amagul, moo nuy dundal bi nu amee te dinu wërsëgal, moo nuy rey, moo nuy dekkal ci lu dul sikk. Gannaaw bu munu dekkale itam, dana nu dajale ci benn bis fi benn barab, dinu woo kenn kenn, ku ne mu seet la nga daa def, bu dee lu baax mu fayale ko àjjana nga tàbbi ca te dootoo ca génn mukk, bu dee lu bon mu fayee ko ko sawara mu tàbbi ca te dootu ca génn mukk, te kenn du ko mën a faj. Kenn ku ne sa bopp ngay tal. Muhammadun rasulullahi, sayyiduna Muhammad jaamu bi Yàlla tey ndawam lu mu yónni ci mbindeef yépp. Lu mu wax Yàllaa ko ko waxloo, lu mu def moo ko ko defloo, Ku ci wedd dara lu tuuti tuuti ab yéefar la. Ku ci wàññi dara lu tuuti tuuti wala mu yokk ko ci, ab saay-saay la bu bon, te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. Li mu ko yónni nag moo di nanu ko jaamu. Li nu koy jaamoo itam, julli juróom moo ci gën a far. Julli juróom nag bokk na ci li koy tax a baax ak laab gu mat ci sa yaram ak ci say sër ak ci sa barab bi ngay taxaw di julli. Xeeti laab itam la ci gën a far moo di sangu farata ci kum war. Mu kàllaf mu ne war na bu defee luy waral sangu balaa julli mu sangu. Ku ko weddi ab yéefar la, ku ko bàyyi te tey ko te tëlewu ko ab saay-saay la bu bon te matul seere ci dara, te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. Liy waral cangaay nag ñeenti yëf la. La ca njëkk moo di maniyu mu génn te ànd ak bànneex bu mag ba mu baaxoo àndal, te mu génne ci buntu awra yi mu kàllaf mu góor wala mu jigéen ci ay nelaw wala ak yewu. Kuy nelaw ba yewu gis maniyu ci ay sëram te yëgul ba muy génn itam dana sangu te dana baamu julli gum julli woon gannaaw ba mu yewwoo. Kuy nelaw ba yewu gis ay tooy tooy ci yaramam wala ay sëram te wóoru ko maniyu la wala déet dana sangu. Ñaareel ba ci yi waral sangu, mu kàllaf mu góor ak mu jigéen bu ñu booloo, mooy bu ñu sëyee, bu ñu seqee li ñuy wax rapport sexuel, bu ñu booloo sangu war na leen ñoom ñaar ñëpp, bu seen mani yu génnee ak bu génnul. Bu dee ñaari gone sopp nañ ñu sangu. Bu dee mu kàllaf ak gone, mu kàllaf ma sangu war na ko bu dee góor, bu dee jigéen nag du ko war bu génnewul mani yu. Bu dee jigéen du ko war bu génnewul mani yu. Gone ga moom sopp nañu mu sangu. Ñetteel ba ba tey ci waral sangu, jigéen ju gis baaxam lu deret ja tuuti tuuti sangu war na ko. Ñeenteel ba, ku wasin, wasin mooy am doom, donte doom ji amul ay tooy tooy, andul ak dara ci deret itam du tee sangu war na ko. Ana noo koy defe nag moom sangu farata, ana noo koy defe nag? Dangay wut ndox mu sell moo xam ne melo wa ak cafko ga ak xet ga dara soppikuwu ca. Nga toog fi barab bu suturlu ta laab, jublu xibla, wax bismillahi, raxas sa loxob ndeyjoor ba ci sa takku jara ñetti yoon. Takku jara mooy jara mooy li jigéen ñi takk ci seen loxo, mooy lu mel ne xeetu lam wala ay per yu ñu nas, loolu mooy jara fi nga koy takk. Bu dee góor la mën nga ne mooy fi ngay takk montre rek, montre. Raxas sa loxob càmmooy noonu, raxas sobe su taq ci sa yaram. Kon nga raxas sobe su taq ci sa yaram. Boroom xam-xam it dañ ko di xayma ci li ko dale ci sa jombo ba ci sa bëtiwoom, kanam ak ginnaaw nga raxas fépp. Raxas sa awra ba mu set. Te booy raxas sa awra nga wax ci sam xel ne fas na ma yéenee sangu farata ngir Yàlla. Nga jàpp njàppum benn benn. Loolu moo di cër bu ne nga raxas ko benn yoon, mooy cëri njàpp yi, maanaam da ngay mel ne kuy da ngay jàpp, waaye cëri njàpp yi cër bu ci ne benn yoon nga koy raxas, moo tax ñu tudde ko njàppum benn benn. Mu ne waaye bala ngaa raxas say tànk nag ci njàpp mi, da ngay nekk ba sangu ba noppi, nga dellu tooyal sa ñaari loxo teg ko ci sa doq, bomb sa kawarug bopp mu wut si sab jë. Kon da ngay tàmbalee ca ndog nga di bomb mu jëm si ci jëbi ba lépp tooy. Nga raxas sa bopp ñetti yoon, te yoon wu ne na lépp daj. Nga raxas sa noppum ndeyjoor biir ak bitti, raxas sa noppum càmmooy noonu, raxas sa doq ba mu wër, raxas sa wetu ndeyjoor dale ko ci sa conco ba ci sa bëti woom, raxas sa wetu càmmooy noonu.
Raxas sa yeelub ndeyjoor ba ci sa waq. Waq mooy dojor, mooy boo doon jàpp fi nga yemale njàpp mi ci booy raxas say tànk, fi nga yemale njàpp mi mooy ñaari yax yooyu nga xam ne ñoo séq, ñoo ne ci mujjug yeel bi nga xam ne ñoo mooy maanaam ndëggu li foofu la tàmbalee, loolu moo tudd waq. Mu ne kon nga raxas sa yeelub ndeyjoor ba ci sa waq, raxas sa yeelub càmmooñ noonu, raxas sa gannaaw ba mu daj, raxas sa dënn, raxas sa biir, door a raxas nag sa ñaari tànk ya nga waroon a raxas ca njàpp ma. Bu dee cangaayul ajjuma nag, tànk yi da nga leen di raxasaale ci njàpp mi, waaye doo leen mujje. Kon nga dégg ca ne nii ñu ni mu la wax ni noonu lañu sangoo, bu dee cangaayul ajjuma noonu lañ koy defee. Fenn rek la ñu wutee mooy lam tànk yam la waxoon da nga koy yeexe, tey da nga koy raxasaale moom bu dee cangaayul ajjuma. Moo tax mu ne bu dee cangaayul ajjuma nag, tànk yi da nga leen di raxasaale ci njàpp mi waaye doo leen mujje. Cangaayul janaba nag mën naa wuutu cangaayul ajjuma, mooy ki nga xam ne janaba da ko war mu di ko sangu, bu ca yéenee cangaayul ajjuma dana ko mën a yóbbaale. Moo tax mu ne mën naa wuutu cangaayul ajjuma ak njàpp ma suñ ko ci yéene waale, suñ ko ci yéene waale. Buñ ko ci yéene waale nag kon day laaj leneen cangaay. Kon day mel ne mbokk yi mën nañu teg foofu sunu baaram tey incha allah. Ñaan sunu borom defal nu tawfiq, xiir nu ci ak njub te saxal nu ci def nu dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa nangul suñu taalibe. Bu nu dellusee nag wéyal fi nu tolloon incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.